Mais daf ci am, ci ni ko waa Sans Limites waxee, benn pacte bu ñu signé woon ak Macky Sall: dina attaquer Sonko, bu ngeen bëggee bokk ci élection yi, valider leen ma attaquer Sonko. Ñu ni ko ok, mais yow tam doo bokk ci élection yi, d'accord, mais bàyyi leen ma éliminer Sonko, yéen ngeen mel ni kuy seetaan, mel ni kuy sot, te fekk da ngeen di seetaan, ma éliminer ko. Boobu benn avis la bu bàyyee ko ci waa Sans Limite. Man dama ci yokkaatoon sax ni am na ñoo xam ni pour seetaan ñu éliminer Sonko ci la ñu décrocher seen ticket pour mën a participer ci élection présidentielle yi la weesu. Si ànd bu graaw la woon coalition Yewwi Askan Wi. Seetaan leen njàngatum waa Sans Limite bu ngeen comprendre.
Àndut ak jooy. Xoolal Pape jooy fii, tenir fi benn discours, accusé fi waa Pastef tentative d'assassinat. Ñun joolaa lañ, Sonko lañ ànd. C'est-à-dire Pape est tellement descendu si bas que man après dama doon laajte na ndax kii Pape Djibril Fall la. Man wax naa ku ko jege bi hostilité yi tàmbalee na ko nee ko tiire si Sonko. Yaa am jox ko benn na ko tiire si Sonko. Du loolu mooy defar avancement am politique. Nee ko mu bàyyi hostilité yii muy tijji, du intérêt. Mais déggul loo ci gis, cloué na boppam. Tey Pape li tax mu dem coalition, xam nga ne Pape ñi mu taxul gëmu leen.
Ah.
Ah mais bien sûr, attaqué na ñii ñëpp.
Ñi mu taxawal ñëpp.
Ñëpp attaqué na leen.
Bougane tamit xanaa lu mu fi waxul.
Bougane moo taxaw, ñëpp déglu ko, mu ne Khalifa, ñu ne ko ndax Khalifa Sall dafa trahir l'opposition?
da koo
Mu ne ko non, c'est toute une génération la trahir.
Ah, même waxoon na même propos yooyu tamit kii Barthélémy Dias ci panneau ya.
Wax ko ca Barthélémy Dias. Barthélémy tam am na lu mu ko fi ji ñoom.
Waaw.
Bi ñuy xëccoo Mermoz ñoom ñaar. Donc fii je ne t'aime pas moi non plus la, mais xam nga lu leen boole. Ñun ñëpp ñoo bokk, kenn bëggu ci Ousmane Sonko.
D'accord, léegi nag ci esquive bi, ci loolu noonu nga wax ne may ma boobu rek. Waaw, xanaa nag wax dëgg Yàlla bañ Ousmane Sonko doo ci boole Déthié Fall.
Bokk na ci Je dirais pas bañ, mais y a quelque chose de personnel.
ñu fàttali ko jooyam bi ñu kiyee.
Waaw, gis nga bu dee am na lu ma gën a metti ci politique, bokk na ci carrière u Thierno Bocoum.
Mais yow Déthié mi ngay tëb nag ñëw ci Thierno.
Non, Déthié baal ma tëb ko, non affaire la, baal ma tëb ko rek, affaire la.
Gars yi man lañ oo naa Cheikh Ousmane Touré di wax Déthié ci man la ñuy ñëw, bu ko laalee man la ñuy woo. Mais xoolal, mais il faut nga wax ci nag.
Non,
Pourtant Déthié lépp ci permanence am bi
la daan xewee de.
Fii faaw nga wax ci.
Foo gisoon Ousmane gis nga ko.
Waaw, mais xam nga.
Jàppoon nañ ko fi sax.
Ànd naa Pape Assane Seck ba sonn.
xew dafa bëri
Xam nga li ci xew dafa bëri. Moo tax bugguma sori trop, li ci xew dafa bëri trop. Et wax naa ak moom tam Déthié.
Liste ba yàqu ba woon da nga ko fàtte.
Yooyu yëpp am na ci. Liste bi yàqu, yiñ ci accusé, yiñ ci wax.
Jooyoon na ci sax.
Il a subi de.
Enregistrement yiñ ci wax dafa bëri.
Il a subi de.
Ak yeneen ak yeneen yuñ ci wax.
Dama lay Foog nga wax ci.
Comme que daf ma woowoon.
Ma ne, yaa ngi fàttaliku ba ñuy woo Khalifa Sall, Ousmane Sonko di ko woo ca Ziguinchor. Yaa ngi fàttaliku ba muy wax Barthélémy Dias waxuma ak yow, ma ne nga jox ma téléphone Doo leader.
Doo leader.
Alors faaw nga ñëw ci na seex bi.
Xam nga Xam nga ñu bëri dañ jàpp ne seen liste yi, Khalifa Sall xam-xamu tëgg élection moom lay jaay ci Afrique, looloy liggéeyam, dañ nga ciy fay mu koy joxe.
esquiver.
Yaa tout compris.
Du cuune.
Waaw.
Ñun biñ nekkee xale laa la wax, wala buñ juddoogul ba tey, Khalifa mi ngi dans les affaires.
Waaw.
Buy nelaw sax boo ko yee mu defaral la liste.
Vraiment.
Liste bi ni mu waddee dafa cuune teg ci.
Liste bi.
Non, seen liste ba ca élection yi ni mu waddee, c'est tellement terre à terre, loolu mën nga ko mën a reprocher man, mais pas ku mel ne Khalifa. Donc ñu bëri jàpp nañu c'était fait à dessein. Léegi nag ci ban but? Parce que ñu bëri dañ jàppoon Ousmane bu am bu duggaatee ci liste bi, am na nu mu doon demee mu nekk président de l'Assemblée. Am na nu mu doon demee bu nekkul président de l'Assemblée day nekk député par force. Kon cabale politique bi doonu ko woon dund. Su ko dundul dafay nekk candidat. Ousmane Sonko nekk candidat, ñoom amuñ chance. Te gars yu bëri dañ lay wax na la Macky Sall bi muy dal ci Sonko daf leen prévenir ñoom ñëpp ne leen damay dal ci kaw bu ma leen fa fekk.
Ñu waaf.
Ñu waaf. Le deal c'était dinañ waaf sataan la ak moom, boo paree tëggal ñu élection yorul bokk yow it. Waaw.
Kon c'est fait à dessein.
Mais bien sûr.
Liste bi ni mu demul woon.
Ñu bëri ñu ngi koy wax, xam nga nag fekkam fi, mais ñu bëri ngi koy wax nag c'est fait à dessein. Te nag mun nga ko doo ko weddi ndax ni ñu waddalee seen liste bi c'est tellement maanaam dafa oyof.
Ci ñan la ñu jaar ba waddal ko wala ci kan la ñu jaar ba waddal
Bon, am na ñu ciy tudd ñu bëri.
Mooy ñan?
Mais comme que am na yu bëri yu ci xew rek, bàyyil noonu.
Ah, bàyyi noonu, la mu yàq bëri na de.
Mais daal am na ñun ciy tudd, mais ñan ñoo yoroon liste bi? Ak ñooñu après seen comportement lan la bi Macky di dal ci Ousmane? Yow seddoo bi Macky Sall di dal ci kaw Sonko, gisoo kenn ci waa Yewwi autour de Sonko. Yow loolu jaaxalu la?
Dañoo rasu woon.
Ñëpp a rasu. Yow loolu jaaxalu la benn yoon? Gars yi dañ doon xoolal, ñoom ñëpp a tàmbalee def ay tournée ci biir réew mi. Yaa ngi koy warle ku nekk utali yoon, kii jaar nord, kii jaar sud, ñoom ñëpp màndu ci.
Te jamono joojee sama benn xarit nee na ma: "Ah, le gars il tape de."
Ah.
Le gars il tape. Macky da doon tape nag, da doon tape, il tape fort.
Liste benn góor benn jigéen moom lu ko yàq yomb na.
Déedéet, yomb ko. Surtout Surtout boo Surtout boo amee xam-xam ni ñoom def ci des années.
Man sama xam-xam soriwul man. waaye comme ça kii mën nga defal liste benn.
Suppléant.
Yenuwul maanaam.
Assurer parité bi.
Léegi nag loolu daf lay expliquer pourquoi Ousmane génn tourner le dos coalition boobu ak ñi fa nekkoon.
Jàngat bu am solo, Cheikh Ousmane Touré. Mais li ma si xaw a jaaxal, xam naa ne Cheikh Ousmane xaritu Déthié la, xëy na ba ko mbas di ko mbas di ko mbas ba question bi jeex. Alors Déthié Fall, kenn ëpp ko responsabilité ci liste yooyu. Bi ñu ko tabaxee ba noppi, moom ak monsieur Sarr bu Taxawu Sénégal ñoo ko yóbbu. Bi ñu taxawee ci kanam fi ñuy déposer liste yi, diggante wuyu téléphone ak joxe liste ci la changement wu benn noo amee, jaxasoo am diggante góor ak jigéen. Loolu kenn mënu ci génne responsabilité ñaari nit yi ko yóbbu woon. Ne nag day waayam yenn saa itam ci jàngat yi nga am ci ñoo xam da ngay ndeysaan la ngeen di séq démb ngay bañ a effacer, mais moom li wér te wóor mooy téye leen ma Sonko ma duma ko, su ma noppee may leen muuraake. Moom séqoon nañ ko ak Macky Sall. Muuraake ba nag lan la? Ngeen dem ci élection yi, da ngeen di qualifier, moom du dem,